Internet yi, asalaamaaleykum mbokku Free yi baaxoo di saan li nga xam ne mooy Firi Info. Tey ñu ngi nii ci buntu kër El Hadj Mor Dieng, ki nga xamante ni moom mooy doomam El Hadj Babou Khady Dieng. Moom leen parrainé benn final bu mag ca Koungheul Socé. Final bi nag ñu ngi ko war a footballé fi nga xamante ni moom mooy ca Koungheul Socé, muy ñaari ASC yu mag, muy ASC Kounda Babou ak ASC Ñaañi de Koungheul Socé. Ñoom ñoo ko war a mën a final. Délégation bàyyi nii tey pour dem li nga xamante ni dem fekkee ji final bi, ñu dem xooli final ba lan moo fay xaw si ñaari équipe bu mag bi.
Babou ak ASC Ñaani, muy Koungheul Socé, ndam demul ndam dikkul.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, asalaamaaleykum mbokku département bu Koungheul, asalaamaaleykum mbokku commune de Fass Cekkeen. Tey ñu ngi fii fi nga xamante ni moom mooy Koungheul Socé, bokk ci nga xamante ni moom mooy commune de Fass Cekkeen. Mu ñëw mu tolloog vendredi 23 juillet 2021, mu am benn final bu mag boo xamante ni ñu tuddee ko final de l'amitié. Mu opposé ñaari équipe yoo xamante ni mën naa wax ni équipe yu mag a mag a mag la. Mu kan? Mu équipe yu Daara ji de Kounda Babou, moom moo sol bleu blanc, ak équipe bi nga xamante ni moom mooy Ñaani de Koungheul Socé, moo sol vert bleu bi fi nga xamante ni moom mooy Koungheul Socé. Tey nag ñu jël bés boobu jaglee ko koo xamante ni ku màgg la, mu nekk koo xam ne kilifa la si biir département bi, kilifa la si biir commune de Fass Cekkeen. Muy kan? Muy monsieur Babou Dieng. Babou Dieng, ku xam xam ko fi nga xamante si parti bi nga xam mooy responsable politique APR, muy liggéey liggéey bu am solo. Tey mu ngi nii ànd ak li nga xamante ni mooy délégation, ànd ak ay am di jàmbam, ñëw jàppale ko si nga xamante ni mooy si bés bi nga xam ne mooy final. Mun ñu tuddee ko comme ni ma ko wax léegi, final bi nga xam ne mu ngi tudd final de l'amitié. Kon dama bëgg internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen baaxoo di suivre li nga xam ne mooy firiinfo.com, ngeen topp ñu ànd ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak monsieur Babou Dieng, délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak moom gunge ko si bésam bi. Jërëjëf Carlos.
Am nañu mbégte bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Di ko wax ne nii la animation politique moom, ndaw ñee ko moom ak jigéen ñi. Donc jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi moo jàppale président de la République, moo jàppale askanu Sénégal. Di wax ci kaw ci kanam rek, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, contentement rek. Mën naa ne c'est une fierté ñu ñëw ànd ak moom, accompagner ko ci benn final boo xamante ni ay jeunes ñoo ko tuddee. Mën naa ne confiance la ak choix boo xamante ñoom ñoo ko jël porté ko ci moom. Donc loolu c'est une fierté, donc ñu koy wax mention spéciale.
Waaye man maa ngi jógee ba commune Maka yëpp. Vraiment waaw, ñëw di ko soutenir, te su ma yeboon ne la département Koungheul bi yëpp ndaw yaa ngi ci ginnaawam. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Parce que loolu dañ ko manqué woon ci département bi. Suñu amee ndaw loo xam ne comme ñun la, ñëw jàppale ñu ci côté bu ñu ba ni mu ñu gis suñu bopp ci parti bi tey, loolu fierté la si ñun.
Grande moment, l'homme de la jeunesse du département, kooku mooy kan? Monsieur Babou Khady Dieng. Mu ngi fii ànd ci ki nga xam ne tey la deuxième adjointe maire de la commune de Fass Cekkeen si zone Koungheul Socé bi.
ASC Daara ji bu Kouna ak ASC Ñaani bu Koungheul Socé, ku ne xam na ne waa Koungheul sax ràññee na leen ci football. Kon wax dëgg Yàlla, ñoom maa leen remercier, di leen ñaanal Yàlla ñu yokku.
Ne di jàllale message si ndaw ñi ne lépp loo xam ne ndaw ñi bëgg nañu ko, nañ ñëw ci derrière Alaaji Babou Dieng.
Ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw Dramé, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñu waajur, di sant la jeunesse du département de Koungheul, di wax ne man maa leen yoreel njukkal. Jeunesse du département de Koungheul ñëpp ma bëgg, ñëpp ma jàppale, ñëpp ànd ak man. Ngir lan? Ngir ci ànd pour liggéey le département de Koungheul, ngir ànd pour jàppale son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, pour ànd pour jàppale suñu ay leader ku mel ne l'honorable Mohamed Dieng ak maire yi nga xam ne nii ñoom la àndal ci département bi yëpp. Jeunesse yëpp ànd ak man Ñu bokk di jëmmal liggéey bu am solo bi nga xamante ne ni vraiment tey lii fi nekk ni wane na ko, ndax tey mën naa wax ne huit communes yëpp wala neuf communes yëpp daje nañu fii tey.
Jërëjëf monsieur Babou. Tey boo seetloo tey ñu ànd ak yow yëpp ay ndaw leen, parce que tey boo seetloo ndaw ñi yëpp ñoo ànd ak yow. Koo wax ni nag Babou, koo wax ni nag Babou ndaw la boo xamante ni ndaw bi dimbale si askan bi, ndaw moo xam ne buy dimbale jeunesse bi. Loolu yow ban gis-gis nga wala ban kii nga nekk ba ndaw yëpp ñëw, Babou ñëw si yow?
Waaw, loolu ñun ñu ngi ko jëlee ci sunu waajur, ndax sunu waajur moo ñu nàmpatal ci loolu. Ndax bi muy toll nii ni ñu toll nii, mag ñim fekkaloon seen service la doon dox. Kon ñu nit ci loolu rek lañ mën a teg sunu tànk. Ba noppi son excellence président Macky Sall tout le temps day naan ku nekk na nga dem fi nga dëkk, nga jàppalante ak say dëkkandoo. Appel boobu ñun dañ ko dégg bu baax, di ko bàyyi xel bu baax. Loolu moo tax ñun lépp lu nu am rek sunu dëkk la ñuy xalaat, fépp fépp fu ñu mën a nekk aussi sunu dëkk la ñuy xalaat. Ba tey yaakaar naa ne lii fi am yéen a ko gisandoo. Nanu doon nanu benn, dégg nga, lépp ñu ngi tënku ci buum bi nga xamante ni moom la sunu kilifa, ñoom sunu kilifa yi ci buum boobu lañu tënku, mooy dégg ndigal. Ñoom ñëpp ñu ànd doon benn, ñu nit ñu ànd doon benn, topp seen ginnaaw ci cadre dimbale président Macky Sall ci lépp loo xam ne mébét na ko ci réewum Sénégal mi, Yàlla may ko ci ndam.
Si commune Fass Cekkeen liggéeyam rafet na, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Pape, tey taxawaay bi rafet na, ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp ñu fi teew.
Événement boo xam ne da ngaa bëgg ñu médiatiser la ko, aduna gi yëpp gis ko, mën nga leen contacter ci numéro yi nga xam ne moom laa leen bëgg a jox. Mu nekk 77 253 63.
Ñu suivre benn le capitaine, ñu xool le capitaine de l'équipe, ñu interroger quelques images en tant que nga xamante ni moom mooy.
Kontaan parce que lii bu ñu ko organisé, ñu ñëw sa dëkk, fekk la sa dëkk, loo xamante ne mun naa ne final amical la. Donc dañ ci am contentement trop, même bu fekkee dañ ñoo dóor sax dañuy kontaan. Sakantement dañoo ñëw fii fekk ñu fi, ñu fer ñu football ci fair play, amul benn xuloo, amul coow.
Xale leen match bi, ça a été un très bon match. Match bi neex na, fuyee nañ ko si fair play comme lépp. Que le meilleur gagne, ñoom ñoo ñuy gagné. Dañ leen di féliciter, di encourager suñu équipe bi pour beneen yoon ñu gën a mën a liggéey pour jéem a gagné waat, incha Allah.
Damay saluer vraiment délégation bu rafet bu ànd ak, mën naa wax monsieur le maire, parce que c'est son fils Babou Khady Dieng, parce que tey jii nii maire nekku fi, mais mun nañoo wax Babou Khady Dieng mu ngi fi quoi. Donc en tant que parrain, maa ngi vraiment di ko féliciter, di ko remercier le fait que mu accepté ñu parrainé ko événement bi.
Am koo xam ne moo tax ndaje bi am, muy Babou Khady Dieng, te moom tamit Yàlla dogal mu nekk ndaw ni ñun, ndax ay atam ak suñuy at soriwantewul.
Benn jëmm rek muy kan? Le parrain El Hadj Babou Khady Dieng, un responsable politique, un jeune boo xamante ni il est très engagé, di dox ci social, di dox ci lépp loo xamante ni c'est pour vraiment Koungheul ou bien Fass Cekkeen, un peu partout.
Ma am mbégte bu rëy ñu jël coupe bi dugal ko Koungheul Socé, ñu bokk koog jeunesse beeg kilifa yeeg maire yeeg xale yi, di mbégte bu rëy si biir Koungheul Socé.
Il s'est décarcassé pour venir vraiment répondre à l'appel de la jeunesse de Koungheul Socé. Monsieur le commandant, merci beaucoup et bienvenue à Koungheul.
Alaaji Mohamed Dieng, ku fi nekk di maire, ci kawam nga topp. Soo ko nangoo, moom la la président sant. Soo ko nangul, moom la la président sant.
Doo mbaay da koy bëgg, bàjjan da koy bëgg, famille da koy bëgg. Kon duñu ko bàyyee kenn, dañ koy boot ba mu baax, ñu roggandi ko, mu defal ñu lu ñu bëgg.
De la brigade de Koungheul, monsieur Diémé, moom mooy joxe li nga xam ne moom mooy dénk bi. Kon ñu am tuuti benn kii ñoo xam ne monsieur.
Plaisir lañ fi ñëwee daal.
Merci beaucoup, c'est gentil, merci beaucoup, merci beaucoup.
Moom mooy joxe. Waaw, xanaa yaa ko gis ndax xol bu sedd rek. Tey lu mostu am moo am tey.
Dëgg la.
Moom moo koy joxe.
Le commandant de brigade de la gendarmerie du département de Koungheul mu ñëw assister suñu journée bi, doon na lu am solo.
Kon gars yi, ñu bàyyi leen ba tey ngeen mbokk internet yi nga xam ne yéenay seetaan li nga xamante ni mooy final bi amoon fii ci commune de Fass Cekkeen, rawatina fi nga xam enveloppe bi nga xamante ni moom mooy l'enveloppe de vainqueur, moom lañ koy jox ni capitaine baa ngi noonu taxaw.
Ñu ngi lay sant bu baax, da ngaa oyof toy. Lépp loo xamante ni bëgg-bëggu honorable Mohamed Dieng la rek, ci ngay xëy, ci ngay gontu, ànd ko Suñu papa El Hadj Niang ànd ko ak Babou Mané, ànd ko ak El Hadj Gueye ak conseil municipal bi yëpp. Lépp loo xamante moom la honorable Mouhamed Dieng bëgg, suba ba ngoon jot yeneen ci teg seen tànk. Vraiment di leen remercier bu baax, di remercier askanu Fass Cekkeen. Ñu bëgguma tudd si wàllu lim, mais askanu Fass Cekkeen ñëpp sant naa leen. Tey ñoom ñëpp takk nañu seen yitte. Ku ne xam na ne ñetteelu fan ci ñu Tabaski mu di ko wax. Kon ñun commune Fass Cekkeen, suñu amee doom ju mel noonu, waay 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 waay, nañu fexe ba Mor Ndaje bum ñu ko yàqal. Ki nga xamante ni fu ne mu nekk fa, lu ne mu dugg ci, kooku nga xamante ni tey dafa yaakaar ni muus mooy tax mu mën a nax askanu Fass Cekkeen ba foqarti commune bi ci askanu Fass Cekkeen. Waay waay waay, fu ñu toll nii ñëpp yeewu nañu. Atam ren mii bokkul ak 1960. Tey xale bi juddu démb démb, tey boo ko laajee xam na li xew. Kon nañu gën a bàyyi xel ci suñu bopp, nañu jàppale suñu kilifa Mouhamed Dieng. Lu muy doon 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 mag, ay ndaw ñoo ko wër, ay ndaw yu am xam-xam ñoo ko wër. Tey ku mel ni président Djili Cissé bokk na ci équipe bi nga xamante ñu ngi encadré Mouhamed Dieng. Ki mel ni Cheikh Tidiane Diouf, diplôme la, bokk na ci équipe bi nga xam ne ñu ngi encadré Mouhamed Dieng. Ku mel ni Makhtar Dramé, dëkk Mbadiane, donte la société civile la, mais des fois muy ay contribution yu am solo yoo xamante ni tey ñun dañ ciy bàyyi xel. Kon mën naa wax ne bokk na ci équipe bi nga xam ne day encadré Mouhamed Dieng. Ku mel ni kii Ahmed Gueye Minal, jeune la, diplôme la, tey bokk na ci jeunes yi nga xam ne ñu ngi encadré Mouhamed. Kon bu ñuy wax ne Mouhamed Dieng mag la, Mouhamed Dieng lu muy doon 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 mag, ay ndaw ñoo ko sëq, ay ndaw ñoo nekk ay soldaaram. Te respect bi nga xamante ni moom la waa Dakar am ci Mouhamed Dieng, waaye waaye am na ko ko wax fi ñu ne kuy yalawaani du topp lan, ah, kuy taxani. Waaw, waaw, ganaar.
Ganaar du topp kuy taxani.
Du gis kuy bojj di topp kuy taxani.
Gis kuy bojj topp kuy taxani. Ñu ne ginaar du gis kuy bojj di topp kuy taxani. Gis nga loolu, Olof Njaay moo ko.
Daouda, image. Félicitations.